Daleen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog rek yaa ngi mel ni tulleeg maale fii ci diwaanu Sénégal. Ci njëlbeenu nag weeru janvier bi daal, daanaka ñetti nit daal nañ leen faat. Kenn ki ci xale bu jigéen dëkk ci diwaanu Malika, yeneen ñaar itam daal nekk ci diwaanu Thiès kaay. Bu njëkk bi nag di xale bi di wekki turu Jaari Sow, toll ci 12 at. Moom nag daal daanaka faatoom ba tey jii rek ñu ngi ciy gëstu ay xibaar yoo xamante ne daal tey jii askan wi war nañ koo xam. Moom nag Diary Sow, ka nga xamante ne sax moo daal di faat di El Hadj Fall, moom daal jàpp nañ ko. Waaye nag moom daal la mu xam le ña nga xamante ñoo di enquêteurs yi daal moo di muy def mbir moom dafa drogué woon. Waaye nag daal mën nañoo jàpp nag la nga xamante ne nag moom moo di viol bi nag, loolee autopsie bi daf ko daal di dàq. Lu ci mënti am daal nag, moom mi nga xamante ni moom moo di El Hadj daal, daanaka nee nañu naam daal bu ñu moytuwul fii lay jaaree daal di yàqu ba faaw. Ndax nag daal ab xale bu jigéen bu nga xamante ni 12 at dong la daal di am, nga daal di koy faat, loolee doy na waar. Loolu lépp nag mi ngi amoon guddi 31 décembre bi nga xamante ni moom Diary Sow dafa daal di réer, ay mbokkam ne mër ne mënteen kenn gisu ko. Lu ci mënti am daal, moom nag le 1er janvier, moom Diary Sow, kenn ku nga xamante ni nag ci benn appartement la nekkoon di bale foofee ne ci quartier Diamaguène 2 bu Malika. Foofu nag lañ daal di gisee sax la nga xamante ni moom moo di ab néewam. Xale bu jigéen bi ko gis sax moom ay yuuxu la daal di woowee ña nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi. Ñoom itam ñu daal di ñëw fekkee la nga xamante ni moom moo di mbir mi. Ba ngi takk der nag daal di ñëwee, ñi seetu kaaraange def sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeur pompier daal di jëw ab néewam yóbbu ko ci l'hôpital. Lu ci mënti am daal, autopsie bi nag jamono bii leeral ni ko nag moom Diary Sow kenn violé wu ko, waaye nag dañ ko daal di faat. El Hadj Fall nag dëggal na ni ko sax moom moo daal di faat ka nga xamante ni moom moo di Diary Sow. Lu ci mënti am daal nag, moom mi nga xamante ni nag moom moo di El Hadj Modou Fall nag, moom mi daanaka li nga xamante ni nag moom moo di avenir am nag lu ci bëree bëri dafa amoon ay lënt lënt, ndax nag neneen sax moom dafa nekkoon nit ku nga xamante ni daal dafay daal di drogué wu. Drogue moom daf ko doon jël lu bëree bëri, ndax moom sax neneen daal bokk na ci ab benn réseau bu nga xamante ni daal dañ leen daal di xàmmee loolu ci mbirum trafic de drogue, maanaam di consommer, di jënd, di jaay la nga xamante ni daal moom moo di substance yooyee. Ne bu nga sukkandikoo nag ca dëkkandoo yi nga xamante ni ñoom ñoo daal di wax loolu. Lu ci mënti am itam daal, moom itam El Hadj Modou Fall, fan yi ñu wees neen daal dafa daal taqalikoo ak nga xamante ni moom moo di soxnaam, maanaam daal dafa daal di divorcé woon. Loolu lépp nag nekk nag mbir yi nga xamante ni daal moom El Hadj Fall loolee jàpp na ko sax ba ci guddi googee jël na lu ëpp juróomi maanaam laxas drogue yi nga xamante ni daal jël na ko ngir daal di koy consommer. Noonu rek itam daal di jëlee la nga xamante ni nag moom moo drogue boobee, songu xale bu jigéen bi, bëggoon ko daal di violé, waaye nag itam sax mu jéew ko violé. Waaye nag ñoom ñaar daal nee nañu am na lu xew seen diggante ba mu daal di koy faat. Ci mënti am daal, police nationale nag moom jàkkaar la ñoo ak askanu Sénégal yi daal di wax itam anam ba nga xamante ni noonu lañ ko jàppee moom mi di El Hadj Modou Fall, gannaaw sax daw bi nga xamante ni dawoon na ko ngir daal di abay tànkam ngir mën a rëcc nag. Waaye loolee mujjewul am, ndax nag enquête bu nga xamante ni nag ñoom police ibbi woon nañ ko tax na nag ñu daal teg loxo ka nga xamante ni moom moo di El Hadj Modou Fall mi nga xamante ni moo faat kii di Diary Sow. Lu ci mënti am daal itam nag, ka nga xamante ni sax moom moo di Amadou Ba, di ab député nag, moom daal dina ciy wax ne nag jamono bi daal lenn rek lañ war def Sénégal, moom moo di ku faat nañ nag daal di faat, ndax loolu rek moom mooy daal di jeexal mbir mi. Ndax nag jamono bi rey gi bëri na, tulleeg maale gi bëri na, insécurité bi bëri na loolu fii ci diwaanu Sénégal. Ni ngi noonu itam sax la ñuy dem det foofee ne ci diwaanu Kees kaay, askan woo nga xamante ni ñoo yeewoo foofee ne ci Tivaouane Peulh nag, ñoom ba tey jotaguñu seen néew doom ji nga xamante ni moom moo di Sadibou Sow. Moom nag dëkk foofee nekk ci Tivaouane Peulh, waaye nag daal ko fekk ci diwaanu Kees kaay, wetu raay mën na faal ba mu daal di faatu, ñu tëral ko fa nag. Loolee sax waxtu 7 heures lañ daal di découvrir la nga xamante ni moom moo di ab néewam. Lu ci mënti am daal, moom mi nga xamante ni nag moom moo di Sadibou daal, ay mbokkam nee nañu xamuñu ana lan moo ko war a yóbbu foofu, ndax nag nee nañ moom sàmm rek la xamoon ak itam toog ci wetu waajuram bu jigéen. Moom Sadibou nag nekkoon sax benn doom bu góor bu nga xamante ni daal moom la pa am dese woon. Tey jii Sadibou demoon ko ginnaaw waajuram Sadibou daal daanaka jamono bi feebaru xel la daal di nekkee. Lu ci mënti am daal itam daal, Kees kaay nag jamono bi insécurité boobu sax itam moo tax beneen koor ñu daal di koy itam découvrir foofee nga xamante ni moom moo di ca pont Gasap, maanaam pont 5 ci yoon Gasap ba. Foofu itam daal waajo nag moom ba tey jii nii kenn mun laa wax nii la tudd ak nii la sant, ndax nag moom ba tey jii nii mën a guñoo ràññee la nga xamante ni moom moo di ab néewam, ndax nag ba tey jii nii daal néewam ñu ngi ko dugal foofee ne ca morgue hôpital régional bu Kees, waaye kenn xamagul kan la ak lan moo ko andi foofu. Ñu bëri daal itam daal jàpp ni ñaari néew yooyee daal ñoom ñoo bokk situation, ndax nag itam moom waa gi sax nee nañu digg ginnaaw boobu daal dafa nàcc nag, waaye kenn xamul ba xam accident la, ba xam oto da ko mbëkk daal di daw. Waaye daal lu ci mënti am nag, jamono bi ñu ngi xaar yoon def liggéeyam nag, waaye moom waa ji ne ba tey daal kenn mënagul xam.
Xamee kan la war a nag neen sax moom biñ ko gisee daal ay yére yu ñuul kukku la soloon, waaye itam solu woon daal. Lu ci mën tam daal, néew boobee nag jamono bi moom moo ëlëb xelu askan wa nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo ci diwaanu Thiès kaay, ndax nag li ñu bëgg leeru rek moom moo di ba xam ñaari néew yooyee ñu daal di découvrir ndoo ci diwaanu Thiès kaay ñoo bokk fi ñu leen fàttee sànni leen wala itam sax bokkul benn yoon. Lu ci mënti am daal nag, askan wi nag jamono bi tàllal loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo di nguur gi. Président Habib Vitin di njiital nag mouvement Thiès d'abord nag, moom itam daal ne yëy yàbbi rek la nga xamante ni moom moo di insécurité bi nga xamante ni daal am na Thiès kaay. Moom nag Habib Vitin li mu jàpp rek moom moo di ca njël benn mois de janvier bi daal ñaari néew lañ frondoo. Lool nag daal li moo ne rek moom moo di sécurité bi des na ci tey ci diwaanu Thiès kaay. Li mu bëgg rek moom moo daal ñu gën koo ñoŋal, gën koo renforcer, gën a aar askan wi. Waaye itam sax la nga xamante ni itam daal moom moo di leeraay bi nag, moom Habib Vitin jàpp nañ daal war nañ cee gën a bàyyi xel bu baax a baax ngir sàmm lii di kaaraange askan wi. Habib Vitin nag jamono bi ànd koog mouvement Thiès d'abord sukkandiku nag ci la nga xamante ni daal moom moo daal di am, ànd koog sëngéem ak itam sax di jaal njabootu ña nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan. Te itam sax kenn ki moom gis nañ ko, waaye keneen ki ba tey jii nii kenn gisagu ko. Ba tey itam daal ay jéye di wëy di am foofee ne ci diwaanu Sénégal, itam sax ci diwaanu Ndakaaru Njaay nag. Foofee daal ab benn xale lañ daal di sànni ci benn fee foos. Moom nag daal nee nañ sax waajuram bu jigéen nag moom lenn rek daal def daal xam ni que dañ koo daal di ëmbal juree xale bi nag, xam ni daal moom am xale bi amul bàyyi nag, leen rek daal di def moo di xaar ba xaaju guddi jël la nga xamante ni nag moom moo di foos ibbi ko sànni ca ka nga xamante ni moom moo di xale bi. Te sax moom weddi woon na mbir moomee. Moom soxna si di Fanta Diaby daal moom itam daal dina ñëwaat bu baax a baax ca la nga xamante ni moom moo ko daal di poussé. Moom nag daal nee na yenn saay dafa doon yëngatu ci la nga xamante ni daal moom moo di jaay boppam, maanaam prostitution. Loolu nag itam sax moo waral nag moom ci client yi nga xamante ni daal amoon na ko, finalement daal noonee la daal di ëmbee. Ba tey sax moom xamul ana kan moo ko daal di ëmbal. War nag moom gàcce googee bëggul woon benn yoon mu daal di koy topp. Ci la daal di itam def daal la nga xamante ni moom moo di la mu mujj def moo di jël xale bi daal yóbbu ko ci ab foos. Waaye nag xale bi sax nee moom mujj nañ koo jël daal di koy yóbbu ci l'hôpital. Kaam nag moom lim ko leere mooy daal dañoo nekk ab société bu nga xamante ni nag yenn saay mbirum psychologie dafay daal di pousser xale yi jigéen ñi ci bëree bëri, rawatina sax ña nga xamante ni yenn saay dañ leen daal di itam ëmbal te duñu xam sax kan mooy nekk seeni bàyyi doom. Lu ci mënti am daal nag moom soxna soosu nag jamono bii ñu ngi ibbi ab l'enquête ngir xool ba xam moom xelam yemb na ci jamono bi nga xamante ni moom la doon def jëf joojee ne. Dañuy itam àddu rek ci mbirum njàng meeg njàngale mi, wax itam daal ci coordination des étudiants bi nga xamante ni daal moom moo nekk foofee ne ci UASZ, maanaam université Assane Seck bu Ziguinchor. Ñoom nag daal gannaaw ay weer yu nga xamante ni daal jamono bi ñu ngi ko doon yëngatu ngir daal di fexe daal ba nguuru Sénégal dégg leen, ñoom daal daal dinañuy lever la nga xamante ni nag moom moo di seen mot d'ordre de grève boobee ne. Ñoom nag daal li ñu wax rek moom moo daal grève boobee jeex na tàkk, ndax nag nee ñoom daanaka ci 50% bépp jafe-jafe bu nga xamante ni ñu ngi ko doon jukki ngir nguuru Sénégal dégg leen ne nag ñoom loolee daal jàpp nañu ko sax dégg nañ leen. Grève boobu nag sax daal dinay jeex, ndax nag ñoom li ñu bëgg rek moom moo di daal kilifa yi gën leen bàyyi xel ci wàllum logement, ci wàllum lekk bi ak itam sax ci wàllum tamit daal la nga xamante ni nag moom moo di seen itam bërëb ya nga xamante ni dañ ko fay jàngee. Ñoom nag li ñu bëgg daal moom moo di kilifa yi daal gën leen bàyyi xel. Waaye ci loolu sax ñoom étudiants yi donte nag daal dinañuy itam lever la nga xamante ni moom moo di seen mot d'ordre boobee nag, daal dinañuy lànk ba ci suuf nag la nga xamante ni moom moo di session unique loolu du fa am. Li ñu bëgg daal moom moo di njàng mi rek daal di continuer, waaye itam sax ñu fexe daal ba jàppale leen ci anam bi nga xamante ni noonu lay gën a yombee ngir daal seen li nga xamante ni moom moo di njàng meeg njàngale bi gën a ñoŋal. Ñoo ngi leen ko doon junj sànq kàddu yi ka nga xamante ni nag moom moo di Amadou Ba di député Pastef doomu Thiès kaay bi nag itam sax moom daal dinay àddu rek ca la nga xamante ni moom moo di mbirum ka nga xamante ni moom moo di Diary Sow ñu daal di koy faat foofee ne ca diwaanu Malika. Lu ci mënti am daal moom député bi di Amadou Ba daal li mu jàpp rek moom moo di mbirum viol ak itam faatu bakkan xale bu jigéen boobu daal war na tax ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax ana ban anam la ñuy aaree askan wi, ndax nag nee daal seen société sénégalaise bi daal moom encouragé wul benn yoon itam sax toléré wul la nga xamante ni moom moo di culture du viol bi nga xamante ni daal moo fi daal di am. Moom nag daal li mu gis rek moom moo di daal la nga xamante ni moom moo di mbir yooyee lenn rek moo koy saafara, moom moo di daal ku faat bakkan ñu faat la. Waaw, noonu la ko alxuraan waxee, na nafsa bi nafsi. Lu ci mënti am daal mbokk yi nañ bàyyi xel nga nag moom Amadou Ba daal li mu bëgg rek moom moo di nguuru Sénégal daal di gëstu xool nag ana yan itam daan la ñuy préparé ña nga xamante ni ñoo faat bakkan. Moom sax nee daal bu sañoon képp ku faat bakkan dañ lay daal di faat. Noonu itam sax moom moo war a nag réseau féministe Siggil Jigéen nag ñoom itam daal bi nga xamante ni kii di Safiatou Diop Fall moo ko daal di jiite, ñoom itam daal nañuy nakkarlu bu baax a baax anam ba nga xamante ni nag noonu la ñu daal di fàtte soxna si. Dellu si waat itam rek ci la nga xamante ni daal ñu ngi ko doon junj, moom moo di daal mbirum itam daal def marche.
Ci yaramu neen. Loolu daa itam daal moo tax nag ñoom féministes yi daal li ñu bëgg rek moom moo di ba ëllëg ci biir jigéen daal kenn dootu ko bundu xatal, kenn dootu ko gaañ, waaye itam sax kenn dootu ko def dara lu ko metti fii ci diwaanu Sénégal. Rawatina nag itam daal mbirum faat bakkan la ñu jàppale ñoom itam daal moom moo di képp koo xamante ni faat nga bakkan ñu daal di lay faat. Loolee daal lañ daal di wax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jigéen ñooñee ne. Mbokk yi, dañ koy tëjee itam daal ak dikk bi nga xamante ni daal démb moom mii di ministre Moussa Bala Fofana ñëw na fii ci diwaanu Thiès kaay ngir sargal gox bii di Cité Lamine. Nag ñoom daal jàpp nañ ko nag Cité Lamine nag jamono bi ñu ngi tegu ci yoon bu nga xamante ni daal macha Allah, ndax nag ñeenañ daal lépp luy acte de citoyenneté daal ñoom Cité Lamine ñu ngi koy sarlantoo ci wàllum setal seen gox, ci wàllum taral seen gox ak yi ci aju. War nag daal moom ministre bi daal na leen sargal, waaye dem sax jox leen la nga xamante ni moom moo di ay matériel yu bëree bëri ci mbirum setal ak dem sax gën a fexe daal ba seen gox mën a sarlantoo ak set. Ñoom nag li ñu bëgg rek moom moo di daal ñoom waa Cité Lamine daal li ñu bëgg rek moom moo di mbirum assainissement. Wala saa itam nag moom ñi nga xamante ni moom moo di jaraafu gox boobee di Ousmane Diagne daal na ci àddu. Moom Babacar Diop itam sax di maire ville de Thiès nag nee na sax itam ci atum 2025 bi daañu génnee 50 million ngir daal di koy jox itam daal juróomi koñ yi nga xamante ni daal ñoo gën a seet ak itam sax ñoom ñoo gën a itam njeexlaf ci wàllum doxalin fii ci diwaanu Thiès kaay. Moom Babacar Diop daal mel ni daal ku nga xamante ni nag acte boobee am ci Cité Lamine daal bëgg na mu daal di am fii ci diwaanu Thiès kaay. Jamono bi nag Thiès itam daal rue des Ficus nekk na rue bi nga xamante ni koy bàyyiloo xel Sénégalais yëpp ngir daal Sénégal ànd doon benn benn couleur bu nduroo. Loolu itam daal ka nga xamante ni nag moom moo di Khadim Diop di itam sax ka nga xamante ni moom moo piloté woon projet boobee daal li mu jàpp daal moom moo di gis-gisam moo di raaya boobee sax ëllëg ci biir Cité Lamine koñ bi yëpp daal di bokk benn couleur. Loolu nag li muy andi rek moom moo di mënuñoo xàmmee ka nga xamante ni nag moom moo daal di am ak moom moo daal di ñàkk. Lu ci mënti am daal Cité Lamine nag jamono bi ñoom ñoo jël raw gàddu ca la nga xamante ni rek moom moo di mbirum set setal bi comme ni ko njiitu réew mi daal di sàkko woon Sénégalais yi. Mbokk ñi moom noonu am nañu mbégte ak kontaante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen revue de presse. Mbokk yi, duñu yem foofu ndax nag ni ngeen ko waxee woon démb ci la nga xamante ni daal moo xew ci diwaanu Thiès kaay, mu di ñaari néew yooyee nga xamante ni dañ leen daal di for. Benn bi ñu ngi ko foree ci Madina Fall, beneen bi ñu for ko ci Jasab la, maanaam bi ñu for Madina Fall moom démb dégg ngeen mbokk xale bu góor boobee nga xamante ni nag moom mooy wokki turu Sadibou, ay mbokkam wax nañu ca anam bi nga xamante ni daal noonu la seen doom daal di faatoo, waaye sax ñoom liñ njortu rek moom moo daal di am. Démb nag itam junjoon na leen ni kat dinañ fexe ba itam ci journée bi yëpp ñu nekkal leen ci lii di la nga xamante ni moom moo xew ci beneen camp bi, ndax nag am na benn néew bu nga xamante ni daal dañ ko daal di for de ba tey nag xamuñu boromam. Néew boobu amaana sax bu dul woon itam ci la nga xamante ni tey jii kat jukki nañ ci suñu ay information, ci suñu ay investigation, amaana mën na fay jaaree kenn du xam nu mu demee. Waaye nag ci xarañteefu Thiès Info fexe nañ daal ba dem diggante kër Modou Ndiaye, amuñu fa information, dem Jasab amuñu fa information, ba Yàlla baaxee ñu benn waay bu nga xamante ni daal moom ca Kawsara la dëkk, waaye dem daal di benn vigile, moom jamono bi muy xëy la romb koor bi. Jot nañu waxtaan ak moom, donte nag metti woon na lool, donte nag compliqué woon na lool, waaye nag moom baaxee nañu la nga xamante ni moom la daal di xam ci koor boobee nga xamante ni moom lañ daal di for foofee nee ci diwaanu Jasab. Te ba tey nag kenn xamul ko kan la, waaye nag ni mu demee un peu la ngeen di bàyyil suñu waxtaan ak góor googee ne la ngeen tegal, ñu bàyyi la ngeen déglu. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant.
Mu mel ni jiyee ji nga xam ne amoon na fi fii ci Jasab boobu ba léegi ñu ngi naatable xool lan moo xew. Yaakaar naa yow war ngañ ci mën a andil ay leeral, naka la mbir yi demee?
Bon, moom man leeral bi ma ci mën a indi mënta weesu ma ñëw ak li ma fekkee gis ko, ma ni loolu laa gis quoi, parce que bi may ñëw maa ngi jiitlanteeg benn borom moto, xam naa ak xeer yi ñu tegoon fii, bi mu ñëwee dafa daanu, man maa toppoon ci ginnaawam. Bi ma ñëwee seen ko mu daanu, man ni doon naa bëgg dal ci xeer yi sax, mais ma moytu. Après ci laa ko gis mu daanu moog waa ji ba jóg di pousse moto bi.
Kon daa am ñaari nit yu nekkoon ci benn moto yi doon daw.
Waaw, doon daw di dem. Après nag man it bi ñu ñëwee, après bi ma taxawee laa leen wax ne mbaa gaañuwu leen, ñu ni noono. Après ci la ñu xool, ci laa xool noonu. Après ndeke am na benn waay bu tëdd noonu à côté ak xeer yi ñu teg fii. Ma ni ah, kii de daa mel ni kon ku dara laal quoi. Ci laa gis waay, ma ne ko àndu leen, mu ni noonu ànduñu. Ñooñu taxaw nañu sax quelques moments xool, xam nga, après ñoom daal di continuer dem.
Léegi ñoom dañoo dem bàyyi la.
Waaw, dañoo dem bàyyi ma fi. Biñ ma fi bàyyee, man tamit, bon, na ma Yàlla baal, con que je suis, au lieu d'appeler ay 17 ak 18, ma juum di woo ay 111, 114, 11 11.
Kon yow taxaw nga fi pour jël temps pour woote ña nga xamante ni dañu ñëw ngir
Waaw, parce que boo fekkee nit ku ñu ku tëdd, xamuloo lu ko dal, xamuloo mi ngi dund wala dundul, ainsi de suite.
Kooku war ngaa mën a def benn secours au moins, woote sapeur wala woo koo xam si au moins dina mën a ñëw ñu xool qu'est-ce qu'il y a. Mais bi ma xoolee nag, woote woote, jotuma leen. Bon, comme maa ngi job fii nii Jasab, je me suis dit pour bi ma dendal am na benn boy séeréer bu fa dëkk, xaaral ma dem gis ko, mu ñëw xool ba xam est-ce que moom xàmmewul waa ji quoi, ndax peut-être mën naa nekk séeréer bu jógee ci village bi, parce que dëkk bii rek la gën a jege quoi.
Yaa ngi wax waxu xàmmee. Moom bi nga ko gisee, maanaam naka nga ñu mën a defee maanaam description am? Dafa xees, dafa ñuul, mag la, extra extra? Yow maanaam kooku naka nga gisee jëmmam ci tëraayam boobu?
Bon, xale la, sa morom la, dafa ñuul. Waaw, boole kook aussi mi ngi sol li mu sol yëpp dafa ñuul. Xam nga, gisuma nag dàll bu mu sol.
Solul casquette mbaa?
Non, gisuma casque, gisuma dàll, gisuma leneen. Waaw, après.
Tànku neen daal nga ko fekkee fii.
Laa ko fekk bi mu tëddee aussi, gis naa deret bi suufu bopp bi, gis naa deret bi muy kuule foofu.
Ah, deret da doon sotti ci.
Waaw, deret mi ngi doon sotteeku ci bopp bi. Après nag, par la suite nag, ci laa taxaw jéem a woo ay sapeur ak ñoom seen pour à ce que ñu mën a ñëw pour secourir ko. Léegi nag kii ma bi ma demee ba wax ko booy bi nag, ba wàññeekuwaat di ñëwaat ci lieu bi, ci laa ñëw fekk fi police ak benn waa joo xam si maa ngi ko gis muy coordonné ak peut-être sapeur, ndax xam naa ñàkkul boobu c'est un autorité wala xam maanaam mi ngi ko naan police sax ñu ngi fi quoi. Y a deux agents de la police yoo xam ne si ñu ngi fi. Alors après man tamit ma xamee ne police ñëw na, y a des gens aussi qui sont là. Après ci laa leen bàyyi foofu, daal di dem ci sama job quoi.
Yaa ngi naan sànq ci njëlbéen bi am na Jakarta bam ne yeboon na ñaari nit. Tey jii Naka nga gisee woon naa Ah, moto la woon.
Non, du Jakarta. Du Jakarta. Waaw, moto scooter yi la quoi. Ñooñu dañuy xëy di liggéey.
Ñun dañuy xëy.
Waaw, ñu doon xëy di liggéey.
Noo leen gisee ñooñu bi li nga gisee, est-ce que sa xel ñaawul ci action boobu ak li nga tombé?
Non, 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 pratiquement wax dëgg Yàlla, parce que maa ngi jiitlante ak ñoom depuis raay ba ñuy ñëw quoi. Peut-être malgré y a une distance, mais ñoo jiitlante quoi. Te bi ñuy jiitlante aussi, ñoom ñaar rek laa seen quoi. Waaw, mais bi ñëwee ba fii, ñoom xeer yi ñu fi fekk moo leen daaneel, waaw.
Tey jii maanaam yow mbir mi la nga ko jàppee, ndax tey jii yow ci anam bi nga ko gisee ba xam kooku oto ko mbëkk wala agression la, ndax fii nii itam gis nañ ko démb rek lu mel ni xew na ca wetu Medina Fall, ca wetu raay ba ñu yaa dafay fekk ab koor moom itam daal kooku sax xam nañ kan la, mais kooku itam for nañ ci yooyu benn dañ ko dóor bal. Tey jii boo doon maanaam def comparaison ci ñaari mbir yooyee xewandoo, ban jàngat nga ci am?
Waaw, non, kii moom li ma mën a jàngat moom mooy bu ma doon wax daal, ah bon, Yàlla rek a xam, mais ni ma ko gisee man du ma ne agression, parce que bu doon agression au moins dinaa fekk fu ñu ko jam wala fu ñu ko cor, xam nga, wala dagg da wala quoi soit. Mais ni ma ko xoolee ba xoolaat ko daal te gisuma leneen lu dul suufu bopp bi muy nàcc, donc pratiquement dama naa oto moo ko fel. Rax ci dolli aussi, bi ma xoolee nii ci rebord tali bi, gis naa fi ay faaru oto, lampe faaru oto yu nekk noonu à côté. Ma ni peut-être oto ak ay roue oto yu gaare woon, ma ni peut-être oto moo ko fel.
Nit ku wér la leen duróol wala?
Non, pratiquement nag ñaari chose am na: soit dafa tàqalikoog sagom, soit wérul. Ñaar yi moom xaw naa cee ñaaw njort quoi. Waaw, soit dafa tàqalikoog sagom ci mandi wala soit wérul. Mais pour cas agression daal, non, bëf xalaatuma ko quoi, waaw.
Gis nañu itam ñu bëri ne kat moom dañ koo dóor brique, ndax tey jii fi nga ñëw fii sànq fekk nga fi maanaam ay brique. Tey jii brique yooyee lan nga ko mën a jàngatee, lan moo ko mën a andi fii?
Non, brique yooyu du lu ñu dóor nit, parce que buñ ko dóoroon nit di nga ko gis ci yaramam quoi. Di nga gis, parce que ay briques yi fi newoon, bu dee dañ ko dóor di nga fekk yaram bu toj wala yaram bu ñu ainsi de suite quoi. Mais pratiquement amul dara lu dagg ci moom lu suufu bopp bi ma xool muy nàcc, waaw.
Nga ñëw fekk maanaam ne nga bu nga ñëwee dafa tëdd. Tey jii ndax ku oto mbëkk dina mën a tëddee ab tëdd ni nga ko fekkee, wala yow tey jii yow bi nga ñëwee, est-ce que mën nga ñëw expliquer un peu nan nga fekkee maanaam tëraayam, ndax ci digg tali bi la, ndax ci booru tali bi la, wala itam ci maanaam beneen wet gi la?
Waaw, parce que boo xoolee ni ma ko fekkee mu tëdd, genn wàll yaram bi mi ngi ci kaw tali bi, genn wàll bi mi ngi ci suuf.
Kon daal bu doon tere bii nii, kon genn wàll moo fay defal.
Genn wàll mi ngi fi, genn wàll mi ngi ci suuf. Boole koog bopp bi dafa féete yoonu Thiès, tànk yi féete yoonu Tivaouane. Donc pratiquement noonu laa ko fekkee mu tëdd quoi, waaw.
Loolu daal nga ci mën a andi ko.
Waaw, noonu laa ko fekkee mu tëdd quoi. Pratiquement daal loolu rek laa ci mën a apporter quoi.
Ndax lu mel ni guléet moo am fii nii, ak itam lan ngay ñaax kilifa yi, ndax fii itam guddi gi yenn saa gis nañu mbedd bu dugg nii, gis nañ mbedd bu dugg nii. Tey jii est-ce que itam loolu xawul ñaaw xel un peu ak itam heure bi nga xam te ni moom la am?
Waaw, moom sécurité amu ko moom, parce que pratiquement bari na boo yoo xam dañ leen agressé fii. Wàcc naa benn fajar fekk fi benn booy boo xam si dañ ko dóor ay jaasi, nangu motoom. Xam nga, après mu ni ma sama dàll yaa nga fee, parce que dama doon xeex ak ñoom, ñu ànd mu jël ay dàllam, après daal di dajjeeku quoi.
Waaw, booy boo xam ci ay loxo lañ ko cor nangu motam. Donc pratiquement boo xoolee loolu yëpp, fii wóorul quoi. Am na insécurité moom total.
Fii nii ba maanaam yoon bu jàdd nii ba xam ay tool la wala ay kër la?
Non, foofu dese na maa leer ndax mosuma dugg secteur yooyu quoi.
Kàddu gu mujj gi
Waaw, xanaa rek kay di ñaax doomu aadama yi ñu bàyyi xel. Waaw, ci yoon bi daal vraiment dese naa am sécurité.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Loolee la ñu fexe daal ba amal leen ko, ndax itam ñu leen ko diggoon démb, donte nag metti woon na. Moom mi wax nii daanaka pour sax mu waxoon, ndax itam bu ñu déggee nit faatu na rek, xamuñu nu mu demee. Il faut que itam tamit yéen ñi nga xamante ni yéenay suñu fidèle internet, ñu leen koy toppal di leen ko jox. Kon lii mooy liggéey bi. Mën ngeen ñoo envoyé seeni ay faits divers lu am, ngeen woo ñu ci 75 525 52 16. Bu dee WhatsApp, ngeen envoyé ñu seeni message ci 77 618 62 08 mbaa 75 mbaa 77 531 25 79 di numéro Kilifa Thiès Info. Yooyu yëpp nag mën ngeen koy jaar ak ñun, jokkoo ak ñun. Waaye daal jàppaleen ni que lu xew rek, incha Allahu taala, daañu ko ànd ak yéen bu baax a baax, won leen ni que ñun ak yéen ñoo bokk, ndax nag seen mbégte moo suñ mbégte, ndax nag yeewu julli fajar suba teel toog di xaar la nga xamante ni moom moo di ay information taamu ci Thiès Info, ci seen revue de presse ak seen fait divers. Loolu nag ku mu doyul, maanaam xawma lu lay doy. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu. Li moo nekkoon daal la nga xamante ni jukkil nañ leen ko ci seen ay xibaar, lu nga xamante ni daal xew na Thiès kaay ba tey ji nag mu xaw ëlëb xelu askan wi. Sadibou nag moom faatu na, muy xale bu ñu leen andiloon démb ay mbokkam, waaye nag ba tey xamaguñu ko ko faat, donte rek moom xam nañ mooy kan. Keneen ki nag itam xamaguñu ko mooy kan. Li ma jaaxal nag moo di ñaari koor yi ñoom lañ forandoo, te nag seen ay blessure xaw naa méngoo un peu. Lan moo xew ci biir? Ndax ñu doon dem jël jël yëfu jàmbur ñu faat leen la? Xamuñu. Ndax agression la? Xamuñu. Loolu daal yoon lañ koy bàyyee mu def ko. Waaye nag di félicité bu baax a baax adjudant Bamba Ndiaye bu commissariat central bu Thiès, nga xamante ne nag itam moom def na ci liggéey ba am solo, ak itam sax seeni ay ñooñ, ñoom commandant, ñoom ñëpp ziar leen bu baax a baax. Kon mbokk yi, nuñ ko defee bis bu nekk rek, nuyu leen yéen ñëpp ñu nga xamante ni daal yéen a ngi ci diwaanu bitim réew. Ni ma koy wax bis bu nekk rek, tey moom damay nuyu spécialement suñu benn waaju nga xamante ni nag moom ndeysaan depuis démb ba léegi mi ngi jokkoo ak ñun di rafetlu, mu di Abdourahmane Diop nekk ci diwaanu Italie. Moom nag ak Papa Cheikh Thiam, ñoom ñaar nag ñu ngi foofu ci Italie, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Waaye nag itam waa Sénégal duñ leen bàyyi benn yoon, ndax nag itam ku mel ni tabarakallahu, ku mel ni rek kii di Laat Diop, nuyu ko bu baax a baax, ak itam nga xamante ni tamit moom moo di Matar Sarr ci Espagne, nuyu ko bu baax a baax. Saladia di ko nuyu ci États-Unis, Alassane mu nga xamante ni mu nga ci Fuladu, nuyu ko bu baax a baax. Mbar Kasugu di ko nuyu bu baax a baax moom itam. Kii moom li mu def rek moom moo di ndeysaan nee na je vous aime VP Info, moom itam di ko nuyu bu baax a baax. Waaw, muy Abdou Samad Seck, moom itam depuis France, nuyu ko bu baax a baax, am mbégte kontaan ak moom. Waaye nag itam nuyu suñu fidèle internet di Souleymane Camara, moom nag itam ak Ousmane Diop, di leen nuyu bu baax a baax. Waaye nag mbokk yi, duma fàtte benn yoon itam suñu papa Alaaji Mamadou Soumaré, nekk itam ci diwaanu Ndakaaru Njaay, mook jaamu tukulóor, ni ma koy waxee saa su nekk rek. Kon daal yéen ñëpp nuyu nañ leen, am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek. Noonu lay demee. Seen mbégte mooy suñu mbégte, seen kontaante mooy suñu kontaante. Lii moo nekkoon tey seen revue de presse. Amati mbégte kontaante ni ngeen ànd ak ñun. Mbokk yi, rendez-vous suba ak jàmm incha Allah, ànd ko Thierno Aboubacar Anne ci seen revue de presse ak seen fait divers. D'ici là, portez-vous bien, jërë ngeen jëf.